Man nag jël kàddu gi, kontaan naa ci ñëw fii di jël kàddu pour ziyaare bi ñuy defal suma maam, Maamu Ndëri Ba, sunu maam boo xam ne nitu Yàlla la woon, nitu Yàlla bu yëg li nga xam ne moo nekkoon ci donom, ci nonom, mu jëlee ko ci magam Maba Jaxu Ba, doon ñoo xam ne ñoo njëkk ci ñi njëkk a jël wird Tijaan lañ fii Sénégal. El Hadj Omar Fouti jox leen ko, ñu dawal l'islam, ànd fi nag ak ñu bëri. Conférencier bi waxoon na ko, Nioro mun nañu wax ne capitale islamique la. Kon nag li ngeen fi wax ci liñ xale lañ de, waaye liñ dégg, digale lu baax, tere lu bon, moytu lu ñaaw ak féewale askan, yaatal penc mi, foog naa sunu maam yi liggéey nañ ci lu baax a baax a baax. Kon nag topp leen moo ñu war, incha Allahu rabbi. Ci loolu la ñuy nekk di ko di ci ñaax waa Nioro yëpp. Ziyaare nag bu baax suma maam Maba Jaxu Ba mi nga xam ne moom xeex na pour indépendance, xeex pour justice, xeex surtout pour l'islam. Kon nag moom doonoom waruñ ko bàyyi mu des ginnaaw. Ziyaare ñim àndaloon ñëpp, suma maam dina ci ñëwaat, xam na mooy famille yi, wax nañ ko fii, ñi fi àndal ñëpp ci wàllu diine ak ci wàllu dëkkuwaay fii nii ci RIP. Xalifa bi, dama lay ñaan rek nga may ma ma rendre le compte, yow ak préfet, parce que rendre compte daf ma war itam, mais aussi profiter pour wax ci daje bi nga xam ne bu sell la. Occasion yooyu bëriwul, du ma jël temps, xam naa ne temps bi tënk nañu. Imaam, maa ngi lay ñaan ngeen may ma loolu. Nioro nag am na ay ñaari quartier yu bees, parce que xam ngeen ne Nioro moom yokk na, macha Allah, ci infrastructure, mu ngi dem ca kanam, ñu ñaan mu gën a yokk. Nioro defar nañ fi yoon yi, defar nañ fi école, defar nañ case de santé yi, institut islamique bi ñu ngi koy ndamoo, di ñaan mu gën a yokku. Ñu bañ def fi bibliothèque, def fi centre culturel, mu doon foo xam ne nit ñi dinañ mën a ñëw di xool li nga xam ne Nioro def na ko ci histoire. Foog naa ne ndox ak courant yeeg yooyu yëpp ñu ngi koy yokk, mais des na. Def nañ fi école sapeur pompier, centre de formation ak espace jeune ak yooyu yëpp. Wante comme ni ko imam bi waxee léegi nii, Nioro war nañ am nag foo xam ne war nañ fi dalal gan, war nañ yokk jumaa ji ba pare aménager tata bi. Loolu moom lu am solo la. Maa ngi wax déjà en tant que maire, dinaa xool li ma yoon may ci lii nga xam ne war nañ ko def, ñu taxaw ci bu baax a baax. Su ñu yoon mayee ñu jël lépp, dinañ ko jël incha Allah pour yeggali li nga xam ne mooy jël espace bi ci ki nga xam ne moom moo ko moomoon depuis ay lu yàgg yàgg yàgg. Am nañ fi nag ay projet yoo xam ne dañ am problème mu espace bu ñu leen dalal. Ko baax na ma wax ko fii. Projet war nañ def école téeréer, école bu bees wax nañ war nañ ko def Daaru Salaam. Am nañ bloc scientifique bu ñu may sax temps yi rek, jël nañ espace boo xam ne ñu ngi koy proposer, mais xat na, am nañ problème bu ni mel. Bloc scientifique lu am importance la, mu ngi mel ne ku ñu may CM wala lycée bu mag rek. Ñëw nañ, pare nañ lépp pour ñëw tabax ko. Promovilles itam ñëw na dig ñu 5 kilomètres route, ay yoon ak ay canalisation. Incha Allahu rabbi, dégg naa banque bi dina fi ñëw ci fin février pour xool lu ni mel, ñu ngi ci taxaw. Wax naa affaire Sénélec, am nañ 50 quelques kilomètres yoo xam ne ay courant la, ñu ngi koy taf. Foog naa ñu ngi koy def, yéen ñëpp yéen a ngi koy gis, poteaux yi ñuy samp. Kon nag, monsieur le préfet, ñu ngi sant président de la République, di sant premier ministre, sant ñi nga xam ne ñoo ngànk réew mi ci li nga xam ne ñu ngi koy def ci Nioro. Mais aussi dama bëggoon rek profiter pour wax ne nag yooyu yëpp mu ngi am, wante nag Nioro mu ngi am problème bu rëy.
Dama koy wax fii aussi ñu xam ko. Problème bi nag mooy Nioro dafa xat ba pare ñu tànc ko. Foog naa imam Abdou Wahab waxoon na ko daaw ne tënk na kii nañu nañ nañu bañ suñu randal yi, wante loolu dafa mel ni dafay gën a bëri sax léegi. Nañ nañu ba mu ëpp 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 ba nga xam ne métti na. Donc maa ngi profiter ci loolu pour attirer attention ne dëkk bi day ñun ñoo ko bokk. Dëkk bi su doonoon capitale islamique, am loo xam ne mu ngi koy doxee, ñeneen ñim leeraloon yëpp jàll, ñi doon région, ñi doon région, ñi doon gën a jàll, muy Fatick, muy Kaffrine ak yooyu yëpp. Nioro, ñun waa département bi yëpp noonu lañ ko war a xoolee, bañ ko néewal doole. Soo néewalee doole sa capitale wala nga néewal doole sa réew, wala am na ku ko wax conférencier bi nga def ay histoire yu bëri, nit ñi dañuy ragal. Kon nag ñun suñ buggee suñ dëkk jëm kanam, ñu mën a am ay infrastructure, mën a am ay hôpitaux yu mag, mën a am loo xam ne dina fii mën na dem ba dem région wala dara, dañuy ànd aar suñu luñ moomeel. Suñu moomeel nag mooy suuf si ñu am. Dëkk nag ak dëgg dafa baax a xam. Dëgg mooy nit foo dëkk, dëkkuwaay, soo demee ba ngay dëkk yow ak sa maamu maam, kooku jaaduwul, dañ la war a jox foo dëkkee. Loolu nag am nañ ci problème. Soo demee ba nga xam ne population bi 1960 ak léegi yokku na juróomi yoon, fuulu na ba juróomi yoon, waruñ ne sa fi nga dëkk foofu ba 1960 foofu nga war a dëkk ba léegi. Sénégal jógee na ci 6 millions, léegi ñu ngi ci presque 20 millions. Nioro noonu la mel. Kon tam loolu tey bëggoon naa ko wax fii ne leen ñi am tool dañ war a bay, parce que kat bay dafa am solo. Mënuñ lotissé tool yëpp dëkkuwaay fi léegi 50 at kenn du fa dëkk te duñ ko bay. Ku ñu am tool nañ bay. Ñoo xam ne dëkk bi dam na leen, nañ waxtaan ak ñoom, ñu dimbale leen ñoom itam ñu am bu baax a baax ci seen tool, ñu lotissé ko jox leen ci lu kii bala ngay dàq jëm àll nga dem def kër. Loolu bëggoon naa ko wax fii, wax ko xalifa bi, rendre le compte. Wax ne nag ñun dey waa mairie bi sunu liggéey, sunu sas ñu wóoluñu moom mooy ñu aar defar Nioro. Doo xam du nag loo xam ne dañ koy teg ci lu dul dëgg, ci dëgg rek lañ koy teg. Monsieur le préfet, ñu ñaan la nga dimbale ñu ci loolu, dimbale ñu ko ci président pour ñu mën a yokk Nioro, parce que soxla nañ ko bu baax a baax. Su loolu wéyee, gërëm ñëpp, sant ñëpp, waxaat population Nioro. Ah, bu yàgg day man ba ma doonee xaleel def IDN di wax waa Nioro ñëw leen ngeen tabax Nioro. Foog naa léegi gis nañ ko, yéen a ngi ñëw, yéen a ngi tabax. Dinañ incha Allahu rabbi luñ ci am dinañ yombal que ñi nga xam ne soxla nañ suuf ñu jox leen ko gratuitement, ñu ñëw tabax, parce que fii lañ dëkk. Loolu mooy suñ sac. Ñi nga xam ne nekk nañ ci seen kër yi, luñ ci am dinañ def ak autorité administrative ay commission yoo xam ne li fi am ci suuf ñu joxe ko, leneen li ñu bayee ko, parce que dañuy am bay. Maa ngi jéggalu imam, maa ngi jéggalu xalifa bi, préfet, monsieur le préfet. Loolu dama amoon loo xam ne dama ko waroon wax. Gërëm ñëpp, sant yëpp, dalal ñëpp.